Dikkati naa coowal borom ñaari tur yeeg wàllante wopp joojee di sida mi ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man tension ah ñeent ci ñoo xam ne borom ñaari tur yi lan, duñu góor duñuy jigéen, maar de Italie, ñaar yëpp lañu. Yéen kaay bi naan man taxaw nañ ci kanamu enquêteurs yi, naan moom la ñu fëgg dënn, naan ay mbaraaneur lan teg ca te ni gees naan dañoo am woppuk sida maar de Italie. Tribune yéen kaay naan man ña ngi leen di topp de, ña ngi leen di toppee association de malfaiteurs. Jokkor maajoor jokkor leel wopp sida gi comme ce n'est rien fait, di ko wàllante nice ci loo xam ni sag teeyu bakkan la ak sab tayeef. Tribune naan man jeexul de, ña nga xam ne nag ñoom la ñu jàpp, ña ngay xam le ni dañoo séq ak seeni moroomu góor, te waxtu wa ñuy séq ak ñoom dey kenn sàmm ci boppam rek, kawasuñu protégé wuñu, kon wàllante nañ ko. L'enquête baa ngay wéy à tout moment ma ni ciix jàpp moom mën naa am ci domaine bu ne, te mën naa amit ci ku ne, ndax coow borom ñaari turi ci boppam moo sor yoo ak luy jeex ci digg réew mi. Source a naan man lu bon rek, lu ñaaw rek, lu salte dëgg moo am ci réewum Sénégal. Am nay arrestation yoo xam ne am na ca, waaye dafay firndeel ni virusu sida bi moom fi mu ne mi ngi ci digg réew mi daal. Waa ji sekk ba ñu ko jàppee dafa xam le ni 2021 ak tey mi ngi séq ak yeneen ci partenaires yoo xam ne protection moom zéro, donte nag xamle na ni moom ci boppam dafa am jàngoro ji. Yéen kaay bi naan maan li gën a doy waar, ñett ñi nga xam ne mujj nañ leen jàppaat fekkiwaat waa ji, bokk na ci ñoom benn ak nasaraan, ñoom ñëpp dañoo am wopp ji di wopp sida. Dees na leen toppee association de malfaiteurs, dees na leen toppee transmission volontaire bu wopp sida, waaye itam jël bakkanuk jàmbur daal di koy tayle. Dees na leen toppee blanchiment de capitaux, complicité ci wàllu mayente wala it yoruk sinébar gii di drogue. Waxtu woowu it mani la ñoom ñëpp ñu jàpp. Yéen kaay bi naan maan weddi wuñ de, nangu nan ni ñoom ñëpp dañoo am wopp ji di wopp sida. L'Observateur naan jàpp nan ca ñeent, te ñeent ñëpp ban saytoo seen yaram, ñoom ñëpp la ñu fekk wopp gi ci seen deret. L'Indépendant yéen kaay naan man tension ah criminalisé wàllu borom ñaari tur yi moo war ci réew mi. Ànd sàmm ji koy jox ultimatum nguuru Sénégal, naan leen def leen ko balaa ñuy génn nag, te bu nu génnee sàllar ñiku en mbir mi mën naa gën mitian. Walf Quotidien naan man en tout cas moom Ousmane Sonko ak président Diomaye, kilifa diine yaa ngi leen di tëñ-tëñalee fu ne ah dara nag dara waralu ko lu dul naan leen coowal borom ñaari tur yi nañ ko criminaliser. Booba Le Soleil yéene kaay mel ni ku naan man réew mi ki jafe-jafeem jeexul de, suñ tàbbee ci lii dal ci leneen cib xal la ñu taxaw dëgg-dëgg. Yéene kaay bi naan man blocage pédagogique moo am ca université ba Cheikh Anta Diop ci tàkku fa, gréew nanu, bakkan rot na fa. Fi mu ne nag njàngalee fa amul fa looxu. Yéene kaay baa nga naan man feu vert des conseil académique ba joxe na ko ngir ñu ubbi amphithéâtre ya tàmbali njàngale mi, waaye fi mu ne amphi ya widd, kenn newu fa, étudiant ya sax fanu sax rek. Seydi Ababacar Ndiaye, président bu comité bu dialogue social ci enseignement supérieur, ma nga naan buñ bëggee waxtaan nag déggante te noppuk tëx daal amul ci mbir mi, buñ tëj nag buntu yi nga xam ne fa la waxtaan war a bicci ko, rawatina amical yi. Professeur Abdoul Aziz Diouf, directeur général bu enseignement supérieur, ma nga naan ministère bi nag heure buñ ko fëggee pare na nag ngir waxtaan ak étudiants yi. Tension le point ci naan maan ñett ci ay étudiants day jébbal nañ leen instruction. Mbir yaa ngay gën a compliqué ngir Demba Ka, compliqué ngir Waly Faye, waaye tam compliqué ngir Bàcc Faal. Ñoom ñëpp ma ne la seen dossier lem nañ ko ba mu dëgër, yóbbu instruction, di leen toppee association de malfaiteurs, yàq alal goo xam ni keneen na ko moom, saax-saaxee sécurité publique bi ak yeneen i infraction yoo xam ne lal nañ ko seenu ndodd. Collectif bu amical ya naqar lu ni mel, jaay doole gi nga xam ne fi mu ne nguurug Sénégal daal ak ministère ba ma ngi koy def ci kaw étudiants yi. Te ña nga annoncé it geneen mot d'ordre de grève, ña nga naan tas nanu tasar amical yi, ñu ne déeta waay ju jàpp seenu ñooñ, lii lan leen dul nangul. Source a naan man loo ci manti dégg, yóbbu nañ leen ca tribunal, waaye seen ñooñ ñi moom fan taxaw ma ni la joguñ ca daal, takku nañ ba mel ni sayub naanaa étudiants yi rek deetaru ba dëgër, fas yéene jàmmaarloo ak nguur gi. L'Observateur naan man crise baa ngi ci digg université gi, diggante étudiant ak état yi gat sa gat sa fi mu ne taxaw na, bras de fer dëgg moom seenug diggante. 3 fanu grève la ñu woote ñoom étudiants yi, woote it ab mobilisation goo xam ne bëgg nañ ñëpp wuyu si leen, te boo moytuwul nag dees na lompañal système éducatif bi de ci réew mi yëpp. Yéen kaay Futurs Médias baa nga naan man am na ñeenti étudiants yoo xam ne fi mu ne ña ngay dem ci yoon ak dikk rek, juróomeel jàpp nañ ko, te am na lu diis loo xam ne teg nañ ko seenu ndodd de. Ñaar ci ñoom am nañ retour de parquet, ña ca des nga sûreté urbaine bu Ndakaaru. Yéen kaay bi naan man loo ci manti dégg, procureur Ibrahima Ndoye ma nga ñaabar ñaabari kay fas yéene janoog taskatu xibaar yi ñi ki tey ci ngoon dina wax moom procureur. Las yéen kaay naan man Assemblée nationale daal ña nga naan loo ci manti dégg, def lu ne weng ci réew mi te dara du la ci fekk, lii ci boppam moo fiy dakk jeex ci réew mi. Ah Dakar Times naan ak lu mën a am nanu sooyaat mi rek. Yéen kaay baa nga naan cam jéppi warees na képp koo xam ne yaa ngay fecc waxtu wa nga xam ne sax dëkk mëneesul fay tay ga. Tension, li ab proverbe nasaraan la de, tikki naa ko na ma ko mënee. Yéen kaay bi naan maan ma wax ma naan ko ay ca ma nga naan maan ci kaddu poète bii di Alphonse ca la ñuy jaare nag wax ña nga xam ne ñoo war a saafara crise gi ci université gi, ñu sooyaat wi Nga xam ne fi mu ne séquelles ya bari na, perturbation yi bari na. Nañ leeral faatuk Abdoulaye Ba gii moom mooy dëgg, ndax lii képp moo mën a dalal nag dënnuk askan wi nga xam ne mer nañ ba futu. Waaye buñ ca nuppee, njàng mi moom waras na ko matale ci réew mi. Tribune yéen kaay naan maan ca Ndar Géej, étudiant yi daala ngay jor ay sox tuy tuy ministre Daouda Ngom. Ña nga naan ay contre vérité am na ci wax yi de, te ña ngay interpellé nu mu gën a gaawee président Diomaye ci lii. Tribune yéen kaay naan maan tension, waxtu wa nga xam ne étudiant yaa ngay ñaxtu ci digg réew mi, salaire de luxe mi ngi am ci ministre yi. Yooyu salaire de luxe moom la DG am, yooyu salaire de luxe moom la PCA am, yooyu salaire de luxe moom la député yi am. Waxtu woowu étudiant yaa ngi ni tuñ dara, mani la yoruñu ko. Étudiant ngeen nag di xeex ngir ñu jébbal leen lëf loo xam ne warees na kook ñoom, ñuy souffrir ci kanamuk ay gouvernement yoo xam ne ña nga ci privilège yoo xam ne duun na dëll na duuf na it. Étudiant yu Sénégal nag fas yéene bokk seenu naqar ak déception ak élève ak jàngalekat yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi. Booba Le Quotidien ma ngi may xamal ne Farba Ngom day dégomeeti nañu ko. Député APR bii ma ngay xam le ci alxuraan waat ca ne deful lan koy taqal. Yéene kaay bi naan maan booba garde des sceaux day ma ngay wéy di wax rek. Aïssata Tall Sall ne ca toneet ne leen tension, gis nga bu ngeen seetaanee mbir mii daal di jàll, mënees naa xotti xotteet règlement intérieur bu Assemblée nationale. Le Dakar waa naan Farba waat na terewul tekki nan malaanu kiiraayam. Critique yéene kaay naan maan fa mu nekkoon jógu ca de. Farba Ngom ma nga naan defuma dindiw ma te maa nga kaso. L'exclusive yéene kaay naan maan wote nan ko, tekki nan malaan ga, waaye yombul woona. Le Témoin naan maan Farba takkati nan ba mu dëgër, jébbaliti justice rek. Le Peuple quotidien naan maan Farba daal joxe nay preuve yi wane ne détourné wul 15, te loolee ci kaamil la taxaw waat ko. Régime ba nag accusé ko ci loo xam ne yéen kaay baa ngi naan man tegu ko fenn. Waly Diouf Bodiang ci Tribune yéen kaay jël position, jël ko nag ci kaaw maire bu Agnam bi. Yéen kaay bi dee média nga naan maan moom Waly Diouf Bodiang bind na xam le ni acte d'enquête yi nga xam ne moom lañ waroon njëkk def ci Farba Ngom laataa ñuy ñaabar ñaabaree dossier ci Assemblée nationale ngir tebbi malaanu kiiraayam. Acte enquête yooyee nañ ko tàbbal géej fa yallaaxu mooy dëgg, sinon gàcce mën naa am. Immunité parlementaire Farba daal dindi nañ ko. 108 ci député ñoo ko def, 21 ñoo ca àndul. Farba Ngom nag waat ci kanamu alxuraan ne deful laataa muy wax ay dëggam ba maar day taali. Direct News naan maan waxtu woow ca ngi dile 3 fan waxtaane nañ ko gouvernance locale, waaye tam redevabilité. Yéen kaay Pape Jogoy Fay bi naan man tension, maire ba jiili loo daal dina yeesalaat contrat social bi nga xam ne xaatimoon na ko diggam ak askanam diggante gaaw 7 fan ba altine 9 fan ci weeru février gi. Commune bu ngi dile bi nga xam ne Abdou Khadir Jili Loo moo ko jiite, 3 fan mani la waxtaane nan lu ni mel, waxtaanee 4 années d'action yoo xam ne commune bi dong lañ doon liggéeyal, 4 années yoo xam ne gestion municipale ba la ñu ne fang dooree ko ci dogal yenu jël, waaye tam réalisation yoo xam ne amal nañu ko lépp nag ngir oyofal askan wa seenug dundin, waaye tam transparence am ca liggéey ga. Ma nga naan 5 at lañ ma fal, ñeent yi ma defagum daal dinaa leen woon sama liggéey, te naan leen nekk maire du dalloo kese di inauguré, waaye tam gérer budget déglu ca la bokk. 40 weer ak 8 ma leen di liggéeyal, kon wax leen liggéey ba nu mu tëddee war na. Te politique it loo ci manti déggit, politique de proximité moo ca dax, mooy andi ay saafara yu dëgër këcc ci jafe-jafe askan wi. Wan nañu leen la ñu liggéey ci secteur bu éducation, ci wér gu yaram, ci nees def ba ñu am ndox mu sell, waaye tam ci voirie ak yeneen. Tribune yéene kaay naan maan booba Fojeka ba waxtaanee intégration ak koom ci dénduk Afrique, waaye tam investissement yi nga xam ni moo ko lal. Yéene kaay bi naan man bu Fojeka dee encouragé dynamique ci wàllu jàmm, wàllu développement ci koom ci dénduk Afrique, tàccu daal lan ci mën a def. Yéene kaay bi naan man bul dema Modou Fall altine dees na ko lett mbaa ñu firi ko, ma nga kaso, atte nañ ko yóbbu ko ba altine. Abdou Nguer moom woo nañ ko niki tey. Tension, Tribune na nga naan man pression dëgg-dëgg moo am ci chroniqueur yi nekk ci digg réew mi ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.